لرب كريم الوهاب ذي الخير معبودي.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci ndigalul xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir ak ci kilifteefu Serigne Abdou Latif Diène, xalifa maam Cheikh Issa Diène, daaray alxuraanul karim bu Serigne Makhtar Diène nekkee ci diwaan bu Touba Daarul Manaan tali bu bees, ak mboolem ñi yëngoo ci daara joojile, ñoo àndandoo di leen yëgal tarib alxuraanul karim boo xam ne ndongo ya fay wattoo téere borom bi subhaanahu wa taala ñoo koy amal at mu nekk. Atum ren ji war a yemook aljuma 1 fan ci weeru juillet atum 2022 jile. Programme bi nii la fas yéene tëddee: 10 waxtu ci suba, ay kuréelu xasiida danañ fa door njàngum xasiida mu am solo. Bu ñu demee ba waxtu midi jàpp 13 heures, ñu daal di amal julli juma. Bu ñu demee ba 3 waxtu, maanaam 15 heures, ci la ndongo yi war a door tarib alxuraanul karim boobile, ci teewaayu sëriñ daara yi nga xam ne ñoo leen doon jàngal ak mboolem ñi nga xam ne ñooy waajur yooyu leen ndonga. Ginnaaw bi, ndongo yi nga xam ne jot nañoo mokkal alxuraanul karim danañ leen jagleel ay prime yu am solo, maanaam ay neexal yu takku, ñu jox leen seen ay lijaasa yuy firndeel ne mokkal nañu téere borom bi subhaanahu wa taala. Waaye yamuñu ci daara ji nga xam ne dafa am ci biir école franco arabe Kër Maam Awalo, ñu jagleel ko ndongo yi nga xam ne dañoo mokkal téere borom bi subhaanahu wa taala ci daara ji te bëgg a jàng arabe ak français. Foofu it ay ndongo yi takku ñoo fa jot a nekk ci ay composition yoo xam ne jot nañu ko fa amal. Ndongo yi nga xam ne ñoo ca jiitu des na leen fësal ci boobile bis ngir jagleel leen fa ay neexal yu takku ñoom it. Ci boobile bis ba tey danañ ca sargal sëriñ daara yi nga xam ne ñi ngi jàngale alxuraan fii ci Touba. Danañ ci tànn ay sëriñ daara, ñoom it daal leen di jagleel ay neexal ci bis bi ngir jëmmi alxuraanul karim. Daaray alxuraanul karim Touba Daarul Manaan tali bu bees, Sëriñ Maxtaar Jenn ñoo àndandoo ñoom ñépp di yëgal ñooñ alxuraan bis bi ak mboolem mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ak parents d'élèves yi le ak mboolem dëkkandoo yi ci bis bu am solo bi nga xam ne ñu ngi ko fas yéene amal 1 fan ci weeru juillet atum 2022 jile ci diwaan bu Touba Daarul Manaan tali bu bees.